Ngi dem ci boutique La Solution mi nekk en face Walfadjri, moom ci wàllum plante la yëngatu. Fexe nañu ba lëkkaloog ay nit yoo xam ni ñu xereñ lañ ci wàll gi ñu nekk. Lépp luñ fi tudd muy médicament boo xam ne plante 100% la, am na fii ci boutique La Solution, lu ci mel ni ndoxum siti.
Ñoom man si tawat yi, 14 régions yi ak 46 départements yi. Amuñu ko fenn, waaye am nañ ko fii à Fass Walfadjri, nekk fii si Liberté 6. Côté xaar Yàlla bi si terrain bi.
Waaw.
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla. Numéro yooyu daw bitim réew it. Bitim réew, bu ngeen xoolee numéro yi, bu ngeen nekkoon naaj réew mooma dana fa am si kàttanu sunu borom. Sunu ndoxum siti la yor, te boo ko defee ni ñu la ko waxee, da nga tàggoo ak moom.
Hémorroïde.
Bu nekk si biir di la sonal, wala mu nekk si bitti di la sonal, bu mu si man di doon, biñ lay joxe koy saafara.
Estomac.
Estomac yi, daw leen ngeen ñëw jël si ko. Bu ko defee du ngeen am problème bu ngeen demee ba bëccëg wala yor-yor bi ngeen di mer, wala ngeen di ku wax dara du ngeen ca dugg, wala ngeen di tàyyel, wala ngeen ni siiwaa bu ñu la joxee Siise nga ni siiwaa bàyyi Siise bi, wala nga ni siiwaa wàcc. Loolu ngay tàggoog moom. Boo jëlee lii da nga toog tenir heure bi ba mu jeex tàkk te doo sonn.
Asma.
Daw leen ngeen jël si ko.
Ballonnement.
Moom it daw leen ngeen jël si ko.
Tànk yi xar.
Bu leen xaar, daw leen ñëw, lu mu xar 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 ñëw leen.
Ñu dem ci li nga xam ne mooy karaw gi dagg di ruus.
Kooku moom dakk na ak bitigu Solution.
Ñu dem ci raay mu sedd.
Guyu baax na lool sox yi bu raay mu sedd. Bul bàyyi fenn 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 foo yaakaar ni bokk ci rek da nga koy njëkke, moo xam yow góor nga wala boog ngay jigéen. Lim fi mu walaa bali si góor fépp walaa bal na foofu si jigéen. Lim man ci góor lépp mën na ko ci jigéen. Moom raay mu sedd bi.
D'accord. Waaw, pour kiy déglu rek ñoo xam ne moom antidouleur la, fépp fuy metti rek lañ la wax. Waaye nag li Assane di wax ay waxam la des fois.
Ah, dina sakkanal it de. Sakkanal.
Waaw, moo tax ma ne antidouleur la.
Maa ma ne dina sakkanal.
Xam man tey man bi ma ci yoroon, yàgg na lool ci man. Ndax man bu ma yëgee ne fuy metti ci man rek, moo xam sama épaule la, wala sama digg naa la, wala sama loxo, ma diw.
Boo ko dee diw si ëppal bi, bu yàggee doo gis ceene bi voilà.
Ceene.
Day sakkanal de.
Alaaji, raay mu day ceene lo.
Ah, déedéet.
Ah.
Déedéet, ceene loowut kenn.
Waaw.
Yow.
Raay mu sedd bi luy faj mettit la.
Yow kañ nga ko yow gëñ nga ko gëñ.
Ceene loowut kenn.
Ceene loowul kenn de. Waaw, moom daal day faj luy métti.
Da nga naan ceene loowu la.
Yow dalaa ceene loo.
Ceene loowut kenn.
Yow Assane, an sa ceene?
Xoolal.
Anam?
Xoolal fii.
Lii mooy ceene lii.
Waaw, doole ji. Doole jinax.
Saani la woon.
Mu naan dóor fii jinax ji génne, kaa ma génneel la jinax, buñ la dóoree ngay bëgg a dee. Waaw, daanañ la génnee jinax. Génneel ko jinax.
Non, Alaaji da daan entraîné nag. Alaaji da daan entraîné de.
Ah, ñu ko génneel jinax fan yi.
Aywa, ñu dem ci li nga xam ne nag defe naa wax naa yëpp, mooy 77 la. Kon soo bëggee jokkoo ñun, 78 la, 426 66 77 wala 75 630 50 50. Lu ñu leen wax rek am na ci bitim réew. Boo bëggee am nag numéro bitim réew, def leen leen Assane wax, mi ngi noonu ci bàyyi écran bi. Ngeen daal di jokkoo ak ñoom, laaj leen seen xalaat. Waaye démb Alaaji am na ku ma yónnee sukkaru koor bu bare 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 bare. Xadisa direct xool, muy xool téléphone.
Wax na dëgg di.
Man damay xool ba xam kan la war a doon.
Ah, waa Alaaji, yow am na ko yónnee su gën ngay xool sa téléphone.
Damay xool Parce que yi ngay wax noonu du suukaru koor, ay tappale la.
Dana ko xam.
Kenn yónneewu la suukaru koor. Da ngay taxaw di ruube. Moo tax may xool fii ci sunu gaay yi, sunu collaborateurs yi. Kan moom ci loolu?
Ah, gisoo kenn?
Gisaguma kenn de.
Waaw, kon kay suukaru koor la.
Waaw, bu fekkente gisaguma kenn daal laa waxuma, gisuma de, gisaguma.
Ah, tàmbali naa ko de, tàmbali naa ko de.
Gisaguma kenn de.
En tout cas daal tàmbali naa ko, ak kum ci mën a doon daal tàmbali naa ko.
Mi ngi sori.
Ah, sori na la la daloon kay ba ñu la yónni affaire ba nga commencé.
Soo lekkee Ibrahima Ndiaye de, kii booy boo xam ne
Ibrahima Ndiaye pele ñaara de, da lay topp ba nga sës.
Ah déet, man daal loolu moom Alaaji man sama yoon.
Ibrahima Ndiaye de bés boo.
Waaw, xanaa di gërëm sëñ Abdoulaye rek mi nga xamante ni moo ma jox la xasaay gi.
Joxeel numéro, day ñaw wala dala koo jox nii rek?
Day ñaw si moom lay liggéeyee.
Waaw, joxeel numéro.
Numéro bi est-ce que am waaye moo xoolal ma ko foofu ba xam nga joxeel ma ko.
Fan?
Si sa téléphone yónnee woon naa la ko.
Xam nga lii nag fi la bët yam de.
Xool ko foofu nga Joxeel ma ko.
Yow yoroo numéro?
Joxeel ma numéro bi. Joxeel numéro bi. La xasaay gu sedd guy la, comme ab kilim lañ si monté.
Ah bon?
Waaw. Caay ji nag caay pant loola, xam naa mën nañ koo gisaat si yeneen émission yi ñëw incha allah.
Ah voilà, ensemble taxawal nañ commission ad hoc bi war a lever immunité parlementaire bu Moustapha Diop. Kon ad hoc ba taxaw na. Incha allah Moustapha kon jombul ci semaine bii di ñëw. Mën nañ jékki-jékki muri mbelaan mi.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, looloo gën ñu ko muree mu dem lijjantiku, bu noppee ñëwaat continuer liggéeyam.
Continuer liggéey. D'accord.
Dem leeral rek, leeral rek.
Waaw, léegi jugal taxaw fii, ma joxe numéro bi. Taxawul fii. Non, non, dafa rafet rek, bilaay dafa aare. Ñëwal nii. Voilà, jàkkaarloo la caméra bi.
Non, voilà. Lii kañ du ma ci am.
Lii Assane sol nag, ki ko ñaw, ab numéro mooy 77 130 97 18, 77 130 97 18. Non, du caaxaan, dafa aare. Assane, bul wax yow itam, bàyyil noonu. Allahu akbar, xoolal lii. Non, lii dafa aare nag, barki borom Touba. Ah non, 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 dafa aare.
Caaya ji nga bëgg loolu quoi.
Non, non, dafa aare. Lii moom man bëgg naa ci waa ji na ma moo doog lay jël ngay tudd kilot bu ndaw mooy lan? Poos yi ci caay ji pour lan la? Poos yi ci caay yi ci caay ji. Ah.
Poos bi fu mu nekk?
Ci ginnaaw dañoo def ko lu mel ne nafa lañ ko defal foofu.